Sonko Sonko uy ma.
Yow li may wax ni waxuma ko.
Sonko
Dama ne
Waaye ma ne la
sax mënu ci woon dara.
la
tous
Aliou wuy ma, bul faale.
Sonko
mais dama lay wax intention
kenn mënu
sax mënu ci woon dara.
Sonko laa doon wax, man waxuma intention Sonko laa doon wax.
ci dara.
Waaw.
Sonko moment boobu man xam naa ni intention Sonko la.
Moo doon lan
Mais man xam lan laa wax ni instant
Non, mooy moo doon Sonko mi ngi Sonko da doon xeex, da doon
loolu? Waaw.
Pa Moussa,
jàppale. Da doon jàppale ay da doon xeex moom pour que ñu pousse élection yi.
Pa Moussa,
Comme ça bu ñu pousse élection yi dañuy defaraat ay listes yu bees ak conseil constitutionnel, te Sonko bu bokkee Diomaye du bokk.
waa léegi yéen li ngeen di wax nii,
Loolu laa lay expliquer te loolu.
Diomaye ma ne la Diomaye
waa xaar leen ma ñëw.
Loolu li ma lay wax ni Diomaye, li ma lay wax ni Diomaye, Aram, li may wax ni Diomaye xam na ko.
objectif am, combat am mooy Sonko bokk.
Man
Diomaye, déggoo li
Non, li ngeen wax waa léegi
xam waxuma keneen de.
ma la xanaa, Diomaye objectif am mooy Sonko bokk.
wuy leen, wuy leen, li ngeen di wax nii waa penc bi mënuñu cee teg
Non mais
Loolu la xeex ba
loxo parce que vous êtes en train de faire de la météo.
d'accord, loolu beneen wax la aussi, Pape Moussa.
Li ngeen di wax penc bi mënu ci teg loxo.
Waaw.
Yéen fi ngeen di wax bu faites de la météo, parce que li ngeen di wax ñun mënuñu ci am firnde.
Te wóor
Tontu leen yéen ñaar ñëpp, kii naan lii, kii naan xam naa ko, kii naan xaw.
Moom man li may wax am nga ci firnde de. Man la wax loo amul firnde.
Wuy ma, li ngeen di wax ñun xamuñu li ngeen di wax.
moo fi indi ay bàyyi soogi di teeru bàyyi soogi.
Bàyyi ma ñëw ci sama question mi ngi woon ci loi d'amnistie bi.
Te teeru bàyyi soogi lan la? Non, il faut qu'on dise parce que xam nga non, lii nii yii nii Bougane di
Waaw, doo ko bàyyi mu ñëw ci amnistie bi.
Maa ngi ñëw, yow dama lay relance.
wax yooyu mooy lëntal xelu sénégalais ay.
Maa ngi ñëw, yow demal jaaral.
Mais lii la xelu Sénégalais bari na. D'un côté comme de l'autre. D'un côté laa wax. Comme de l'autre.
Aliou, Pa Moussa rek lay faale,
De l'opposition comme du pouvoir. Dites la vérité.
Diomaye li ko fal du un mois moo fal président, du un mois xeexu waxtaan un mois loolu falul président.
moom dégg na la de.
C'est le combat de 10 années d'engagement politique moom moo te fal président Diomaye.
Barke yonent bi. Bilaay bilaay.
Macky Sall mënu ci woon dara, xam ne mënu ci dara, mu bàyyi ko ci biir, mu génne ko ci biti, day falu.
Waxuma loolu de. Waxuma loolu de. Xoolal, xoolal, am na combat, am na ñu def combat.
Muy daw di wut porox ndollu gu mu waxtaanee bëgg a juboo.
Xoolal, am na ñu def xool, am na ñu def combat, am na ñu def combat ay années politique musuñu nekk président.
Waaw.
Yàlla mooy def nit président. Dama lay wax, man dama la ne rek, dama lay wax ñaari baat.
Aha
Man leen laa lay wax man
ak ça
Wax bi wasaana.
sax non, bu weesoo loolu.
wasaana de.
Tani wasaana.
Non, bu leen wasaa, bu leen ko wasaa parce que sama wax yeggul, ngeen bëgg a wasaa.
Mais bu ñuy jéem a gëmloo nit ñi comme quoi ay waxtaan ak Macky Sall moo def Diomaye li mu doon, loolu dafa mën nekk.
Bu leen ko wasaa parce que sama wax yeggul.
Macky Sall bu doon mën na def kenn lu mu doon, négocier ak Macky Sall bu doon mën a doon moom mu doon ko.
Non, mais waxuma loolu, Ousmane Sonko bu doon mën na ki def kenn lu mu doon nekk président moom ci boppam.
Waaw.
C'est dans tous les sens. Li ngeen di wax amul importance.
Mais léegi nag léegi nag le combat politique, Ousmane Sonko moom moo xeex de 2014 ak 2020 ànd ak président Diomaye mii.
C'est pas de ça que je parle. Boo waxee Macky Sall, waxal Ousmane Sonko. Dama ne la mais boppam la bëggoon mu nekk président.
Ki moo ma dimbali ak ñaari
Diomaye si boppam Sonko la bëggoon mu nekk président.
Waaw, mais mooy li ma la expliqué
Mais fii fan nga bëgg a dem fii?
Ah kon kay tu prêches un convaincu.
nii, moo tax ma ne la c'est dans tous les sens laa lay wax ni non moo mais ma ne la jusqu'au dernier moment Ousmane Sonko mi ngi lijjanti pour ñu pousser élection yi pour Diomaye bañ a bokk.
Diomaye ci boppam Sonko la bëggoon mu nekk président. Nee na ko bul piis fauteuil bi de.
Aywa
Ala nu mu ko waxee,
Te loolu Diomaye mën na ko nangu.
Aliou, Aliou, wuy ma,
bul piis fauteuil bi, nee ko jàkk, loolu la ko wax de
Non, moo Macky Sall yëpp ñu ngi doon
wuy leen,
président Diomaye.
lijjanti. Macky Sall dafa bëggoon ñu pousser élection yi.
vous êtes en train de nous faire l'histoire là.
Te xoolal, te naa la wax dara de, 2 at la ñu bëggoon pousser élection yi.
Nga ne la kan moo ko bëggoon pousse
Fii laa jëm fii.
Ñaar
ñaari at?
Man maa ngi ci
Sonko.
Macky Sall.
amnistie bi, ndax dana
Ah ouais, Macky Sall bu ko ne
Macky Sall.
deñ ak du deñ
ko waa ba ji ba
Macky Sall loolu la bëggoon.
pour lii ñuy wax léegi ñaari dossiers yi leer fa lañ nekk.
Te loolu Sonko xam na ko.
Waaye la fal président Diomaye moom wax dëgg yàlla weesu na.
mais bañ na ko tamit.
Ah.
Ma ne man maa ngi ci amnistie bi ak dossier yi nga xam ne mu ngi tege ñaari gendarme yi ñu xool naka la ñuy
Bàyyi rek yow sa
Xam nga lan la ñu war a def?
def pour mu leer.
Waaw, xam nga lu pour mu leer arab.
Te ki indi coow bi jamono ji mooy l'ancien ministre de la justice.
Waaw.
Ñiy wax dañ ko war a woolu ngir déglu ko pour am ci
Amul importance. Wallaay, xam nga lan moo xam nga du dem fenn.
kenn waru ko woo, kenn waru ko woo.
Xool, wax bi du yegg fenn. Xool, xool li du am suite.
Ndax lan?
Xam nga lan la war a def, lan la war a def?
Seen famille amuñu droit xam luy dëgg.
Xam nga lan la war a def? Non, xam nga nguur gi moo fi nekk. Ma ne la du am suite. Du am suite. Xam nga lan lañu war a def ñoom bu ñu bëggee mbir yi leer dëgg?
Famille.
Yaa ngi dégg? Mooy loi d'amnistie bii ñu lijjanti ko. Lépp lu fi amoon comme ay problème, surtout le cas de Didier Badji ak Fulbert Sambou.
Léegi bu kenn wax ci président Macky Sall, bu kenn wax ci Ismaïla Madior Fall.
Xool, xam nga lu tax? Parce que dëkk bi am na yoon bu fekkee ne am na yoon kese la, réew am na yoon. Mais nañu def li ñu war a def ba nga xam ne loi d'amnistie bi dañ koy dindi. Parce que dafa lëndëmal lu bari loo xam ne daf ko suul. Te dañ ko war a sulli mu leer ci Sénégalais yi. Te pour mu leer ci Sénégalais nañu génnee loi bi, nañu wax, nañu xeex ci loolu. Pas ay détails yi nii, c'est important pour non, xam nga tax?
Mais du détail, un ministre de la justice qui gère tout un département, lu mel nii am moo am ay ñoo xam ne dañoo soloon tenue, lii fekk leen ci nga ne c'est des détails.
Parce que du ñu am suite. Parce que ils vont décevoir les familles. Non, parce que c'est non, xam nga lu tax? Non, bàyyi ma la si ba moo ma metti. Non, xam nga tax ma ne détail la? Xam nga lu tax ma ne détail mooy le fait de déposer ça chez le procureur. Loolu gars yi duñu leen faale, foofu laay waxee. Mooy duñu leen faale, du yegg, du am suite. Moo tax ma ne comme détail, bu ñu bëggee ñii ñu lijjanti seeni problème famille, ñu xam seen mbokk yi kan moo leen rey dëgg, bu ñu bëggee loolu, loi d'amnistie bi nañ ko lijjanti. Gis nga, bu yoon amaatee rek, bu lépp leeree rek, quand on a les dossiers et on veut que ça soit clair. Man maa nekk ci nguur gi kay, lii laa doon xeex. Mais aram, mais yaa xëy ci, mais nañu tegal, nañ ko leeral, nañ leeral lépp. Man maa nekk ci nguur, loolu laa yàgg xeex, xeex transparence, bëgg lépp mu leer, bëggatuma dara lëndëm. Mais ñëw naa ci nguur gi, yàlla dimbali na ma, ñëw naa ci nguur gi.
Seetaan nga président Diomaye, dégg nga lu mu wax ci justice.
Non, c'est la koy loolu la wax, waaye na ko def, nañ ko def rek. Man loolu moom intéressé ba nga xam ni loi d'amnistie bii mu la ñu war a dindi d'abord. Bu ñu ko dindee, yu bari dina leer, dinañ xam ñi fi def yëpp, 80 personnes ñuy wax ñoo dee yëpp entre 2021 ak 2023, lépp dana leer. Kaaw Didier Badji ak Fulbert Sambou, lépp dina leer. Nañu leeral lépp, pas spécialement ce cas là parce que cas bi nii, lii ñuy def nii, bëgg am yaakaar pour ñu wax leen dëgg ci seen njaboot, lii nii ñoom du ñu am satisfaction parce que gars yi du ñu leen ko nangul.
Parce que amul issue, dañu dem lijjanti loi d'amnistie bi. Comme ça dinañ xam lépp lu leer. Quand on a des dossiers de la République, alors qu'on était dans l'opposition, on revendiquait que la transparence et rien que la transparence. Ce qu'on doit faire aujourd'hui, bi ñu Yàlla dimbale bay ñëw ci nguur gi, moo ñu leeral mbir yi. Pour leeral mbir bi, première chose à faire moom mooy loi d'amnistie nañu ko dindi ba pare.
D'accord.
Nañu wut ay solution pour loolu ba pare. Leneen lépp loo xam ne dafa soxla transparence ci réew mi, ci wàllum justice, te ñële defoon ko fi, mais ni ñu ko teg ci table bi. Même du ñu am foofu sax, même cas au Conseil constitutionnel bi tamit, li ñu doon accusé Amadou Ba, nañ ko leeral léegi leer. Maa ngi nguur gi kay, maa yor nguur, maa yor nguur.
C'est sur la table du procureur.
Non, dama ne nañ ko leeral laa wax.
Waaw, dañ ko.
Xoolal te xoolal.
Demul de.
Man foofu non, man dama bëgg, man la ma bëgg, xam lu ma bëgg.
Dossier boobu jeexagul de.
Xoolal, man non, xaw ma.
Le juge avait porté plainte.
Non, man waxuma dara. Man dama ne rek, man dama bëgg ñu leeral ko. Dama bëgg ñu leeral ko. Léegi maa ngi ci nguur, ñële dañ doon nëbb, ñële baaxuñu, ñële tekkiwuñu dara, tout ce qu'on veut. Yàlla dimbale ñu, ñëw nañ ci nguur, mais on a toutes les cartes pour leeral mbir yi. Jaratul wax. Ñii waruñu woon sax may ñu toll ba situation bi ba am métit bay jël ay di saisir le procureur. Waroon nañ leen rassurer ci sax ci ay communication. Bu fekkee ni dafa jar ñu xaar ba ñoom ñu am majorité à l'Assemblée nationale, loolu sax kii thème de campagne la. Bu ñu demee Assemblée nationale, dañuy lijjanti problème homosexuel bi, dañuy lijjanti problème loi d'amnistie bi, lépp danañ ko lijjanti parce que on aura une majorité qui serait favorable au patron de l'exécutif. Mais loolu yomb na, nañ ci communiquer pour rassurer les Sénégalais. Loolu sax dañ di gën a dimbali pour ñu gën a am possibilité pour am chance pour am majorité. Parce que nag mbir mi wóorul de. Kenn xamul ay élection lii nii da leen di gën a. Man personnellement, man Aliou Sow mi nga xam ne je suis très critique, mais man bu ñu ma waxee loolu tey, wallaay ñoom laay votel, te damay def campagne sax pour ñu votel leen. Parce que xam lu tax? Parce que man ça la mooy sama problème, mooy dama bëgg xam kan moo rey kan. Man c'est ça qui m'embête quoi. Parce que maa ngi wax nii, mais en même temps je veux savoir bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañu bon, mesquin jusqu'à tuer des gens, sànni leen ci ay ndox, nañ ma wax ñan lañu. Bu fekkee dafa am ay numéro 9 ak ay machin, yooyu yëpp dañ leen génnee.
Dëgg la.
Ñoo xam ne dañ leen rey ñu dee, ñu kenn xamul fu ñu nekk, ñoo xam ne dañ leen jam ay paaka, ñii ñu fetal leen. Dama bëgg xam ñi leen fetal ñan lañu. Te mais j'ai le pouvoir. Wallahi man su ma nekkoon tey seen possibilité ne xanaa ñu posone ma.
Dëgg la.
Xoolal, munoo fexe ba du ma ko leeral. Su ma nekkoon place Diomaye te politique laa wax, du ma ci dugal. Nañ ko xeex.
D'accord.
Nañ ko def quoi, nañ ko def. Am nañ possibilité léegi, am nañ. Bu ñu ko deful nag. Non Man parce que gis voilà gis.
Doo leen voter. Buñ ko deful rek doo leen voter, leer na.
Non mais surtout que sax parce que bu ñu ko defoon, est-ce que sax man du ma gën a am satisfaction fàtte yenn détails yi nga xam ne neexuma woon ci ñoom?
Yow Ousmane Sonko rek moo la neexul, mais Diomaye neex na la.
Ma xam non C'est non, c'est que yenn wax yi, non, yenn wax yi mënu ma ko nangu ci nit, parce que tey jii nii boo ma waxee ay Bassirou Diomaye Faye, boo ko manqué respect tey jii nii, sama xol bi day tàng. Loolu laa doon xeex ci Macky Sall, parce que on n'a pas le droit de traiter Bassirou, parce que c'est le président de notre pays. Dafa am dañ ko war a jox, dañ ko war a warmal. Am na yoo xam ne dañ waruñu ko manqué respect ak nu mu mënti demee. Xalaat leen ni dañ ko fal, même bu fekkee ne sax du nit ku baax, mais Yàlla dafa ne ni bàyyi leen xel ci ñi ko fal. Bassirou Diomaye Faye tey jii boo leen ko waxoon yenn yi ngeen di xam, mais après nit ñi dañuy commencé di wax après damaa faral Bassirou Diomaye Faye wala Bassirou Faye laa àndal, alors que ça n'a rien à voir. C'est parce que li ñu doon def le président de la République moo ma metti. Tey jii nii j'en ai rien à cirer de Macky Sall, chaque jour je le dis.
D'accord.
Mais da ngeen ko
Jërëjëf.
La mu ñu doon def.
Waxuma loolu, leneen la.
Ah loolu leneen tax waaye Aliou Sow moo
Aliou bu ko faale.
Déglu ma.
Aliou bu ko faale.
Moo
Non, déglu
Yow eh yow bàyyi kii wax na bay waaj a
Loolu leneen la.
Ma, déglu ma, déglu ma.
Kii faat ay nit nga naan loolu leneen.
Déglu ma, xoolal.
Du leneen de.
Xoolal, déglu ma, xoolal, xoolal, déglu ma.
Coxor, coxor.
Xoolal, déglu ma, xoolal. Récupéré, boo récupéré nguur gi.
Njiitu coxor.
Waaw.
Boo récupéré nguur gi, nga régler problème bi.
Waaw. Waaw.
Léegi mi ngi mooy li ma doon expliquer depuis sànq ba léegi. Jarul ci lu tere nga respecter institution yi.
Leer
Parce que la République elle doit être au-dessus de tout. Après boo paree nga régler ko. Même bu dee da nga am lu la metti.
Loolu moom d'accord naa ak yow moom, loolu moom d'accord naa moom.
Non, même boo amee lu la metti, ah, même boo amee lu la naqari, muñ ko, def li nga war a def ba mu jóge fi. Bu fi jógee nga lijjanti ko.
Merci beaucoup.
Parce que man tey jii nii bëgguma ñu wax yenn yi Ousmane Sonko.
Jërëjëf.
Ousmane Sonko yu bari dama koy critiquer, mais am na yoo xam ne kenn du ko wax parce que quand même c'est le premier ministre de la République du Sénégal. Am na yoo xam ne d'accord naa ci waruñu ko def. Mais par contre boo ko waree critiquer objectivement, critiquer ko, mais waroo ko manquer respect. Diomaye encore moins.
Jërëjëf.
Bëgguma yooyu, man xaw ma loolu. Donc on ne peut pas, parce que nit ki da nga ko bëgg, kenn da nga ko bañ rek, même bu dee président lu la neex nga wax ko, non. Bañ ko su lu la neex, mais respecter la République, pense à la République avant de dire certaines choses.
Merci.
Man loolu rek laa wax, te nañ ko tàmm, il faut ñu koy tàmm ñun di ko dund. Buñ ko commencé di dund rek, après dinañ lijjanti suñu problème. Te ku fu ñu juumee rek changé, fu ñu juumee rek changé, ba Yàlla dimbali ñu.
Mamadou Lamine de d'accord naa yow, ma nga yëngal bopp rek.
Waaw, xam nga dafa am benn li muy wax ñëpp, kii Pa Moussa mi ngi teg tànkam ci benn aaya. Yawma tubla sarair, Yàlla nee na bis bi may feeñal secret yi. Bis boobu fa maa lahu min quwwatin wala nasir. Bis boobu kenn du ci am kattan te kenn du fa am ndimbal.